Bismillah.
Sëñ Ibrahima, waxal, continuer, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare ci liggéey bu màgg bii ñu ànd tey jii, muy waxtaane kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, muy Sëriñ Alsey Njaay. Yàlla dogal ñu bëgg ko lool ci sunu xol, di ko topp ci lu bare bare bare. Xam naa li ñu mën a def moom, nañ jiital jàng ab sukkuri lu mu gàtt gàtt rek, ndax dañoo nekk ci Poroxaanaat nii. Léegi daa xëyee Tuubaa jëm ci Poroxaan. Kon nag am naa tawfiix nekk ci Soxna Jaara. Kon nag maa ngi koy jàngal xaside gi, ñaanal ko mu jot ci, te ñi seq jotaay bi yëpp suñu borom defal leen ci tawfiix.
Amiin.
Allahumma ya shakur ya rafi'u salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waskur jamia amali warfa ilayka khalisatan maqbulatan ilayka. Shukri li rabbin karimin kana shakara wa artaji minhu fi ad-darain abkara. Katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa sakkaran wa dhakara. Wajjahtu wajhiya fi sari nabi sanadi lil akrami rafi'in wahabi shakara. Rajawtu minhu ta'ala shukru amali wa rafa'a al-yawma anni ni'ma ghaffara. Rajawtu an yamhuwa zalati jumlataha anni wa tasqiruhu nidara kuffara. Inni ukhatibuhu fil barri muqtariban wa lam yazal jalla qahharan wa jabbara. Fajatani rabbi bil ala'i habli an a'uda lil barri rudli kulla man bara. Ala nabi salli bit taslimi bil kurama warfa wa zidni ba'da rafi abkara. Ya fajiran faddala wal khallaq ya man bihi faraqani al imlaq. Wajjahtuka al yawma walirrazaq kana bima tanmu bihi al arzaq. Ma da'ani ma bihi an nifaq an maha wa ja'ani an nafaq. Radadta li ma dana wal wifaq biman bihi sanarat al afaq. Ya ar-rida wal fawd wal i'taq bika kama bika ta'taq bika tawayna ma law nasaq. Salla alayka al-akramu al-khallaq. Maa ngi ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul, yàlla nañ ko teg ci loxoom, mu bokk ci ay tawfiixam yi koy fekk si tey jii. Ndax li tax ma tëjee Mafaatihul Bichri bii, dégg naa da ko bëggoon lool. Ndax bam déggee la ci sëriñ bi wax ci digg mag xaside yu bari, dégg naa ci la dogu wut ab làkk taxaw temm ci bala mu faa génn rek, maanaam xaside gi moom mu wattu ko. Dégg naa def na ci yitte ju rëy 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 ci xaside Mafaatihul Bichri ngir teel koo mën a wattu ngir ngeen leeg tawfiix ji sëriñ bi di dégg naa it ba mu ko wattoo it saxal na ko loo xam ne benn bis du jàll mukk te bokku ci jumtukaay mi muy liggéeyale sëriñ bi. Ba gis naa mag ñu ko jigi woon ñoo xam ne yaakaar naa ca lool lañ ko fonke lool. Am na ci ko ñu mel ne seen Cheikh Diop da jaxasoo woon lool, ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom dal ko yërmaane ndax dafa jiitu. Di siyaar mboolem ko nekk ci barab bi. Waaw, ñu ngi sant bu baax. Xam naa ni li nekk ci ay yoon ak nekk ci barab bi moo tax lañ bëggoon a gën a teewloo jotaay bi yëpp, xëy na mënuñu ko, waaye nag ñu ngi sant bu baax daal, ndax sëñ Abdou Samad ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a yokku fanam te gën a yokku ay tawfiixam. Xam gi mu xam suñu digganteeg xeet gi ñu xeet ci sëñ Alsey Njaay moo tax mu baaxee nu ba mën a ànd ci jotaay bi. Liñ gënal nag mooy ñëw ba ci barab bi teew ànd ñëpp ci jotaay bi. Waaye nag ñu ngi ñaan sëñ bi daje ca tawfiixu sëriñ bi ak ndimbalam. Xanaa liñ mës a dégg rek loo xam ni ab soññe la te dina jëriñ ñëpp, muy xeet gi mu xeroon ci sëriñ bi ak bëggum ko bëggoon. Am na bis dégg naa kenn ci njabootam doon séntu gan lu mel ni ak ceet, dégg naa mu digle ni nañ wut gàtt bu baax ngir ñu waajale ko jataay boobee. Waaye dégg naa biñ demee ba wuti, bañ ñëwee dañ leen ndax am ngeen, ñu ne ah kay am nan kay, waaye Mbàkke bi gàtt bi ñu am moom wenn rek la. Waaye dégg naa baatu wenn woo ñu ko waxee rek duggal na, defal na ko, def na ko jël boo xam ne génnaatu dafa fatu ba mu yàggaat mu génnaat laajaat leen ni leen maanaam gàtt bi ngeen ni nu mel, ñu ne ko gàtt bi wenn la, mun kon nañ ko yot kenn ki wenn moom kenn rek laaj xam muy Sëñ Tuubaa. Kon nag ñoom mag ñi dañoo jeexoon ci Sëñ Tuubaa, jàpp ne lépp lu jekk, lépp lu rafet, lépp lu baax, lépp lu mucc bi rek Sëñ Tuubaa ko gën a yeyoo. Nga xam ne noonu lañ ko yóbboo ci sëriñ bi, wutuwaat weneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na jotaay bi xat na, waaye ñu ngi sant bu baax tey ñaan ñëpp daje tawfeex sëriñ bi ak ndimbalam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf ndeysaan.